Ñu ne la redevance yi nga xam ne sax dañ ko ne mu fay ko. Tey ministre bi yor loolu mi ngi fii, waa Thiès di Birame Souleye. Bi ñu toogee la leen bind ne leen amel ngeen ñu 1 milliard 500 de redevance, dañ ko war a fay. Ñu lànk ne duñ ko fay ba tey ji. Waaye ma 194 milliards, jum naa sax, 111 milliards, ñu ne duñ ko fay. Waaye ma gaaral leen dinañ ko fay, parce que réew mi nag dafa am boroom. Boroom réew mi mooy waa Sénégal. Nga dellu siwaat, ñu ne la phosphate bi ñu fiy def di ko transformer engrais, lépp dañ koy génnee pratiquement yóbbu ko ñoom seen réew, ba ñun suñu mbay nga xam ne soxla na engrais, mënuñoo am engrais bu doy, dañuy dem di jéggaani engrais di ko importer. Loolu yoon la. Noonu mu amee foofu, noonu la amee ci ñeneen ñëpp nag. Moo tax bi ñu toogee ñun, li ma njëkk a def, président nangul ma ko, mooy ñu taxawal benn kuréel boo xam ne moom la ñu tuddee commission de relecture des conventions et des contrats. Commission boobu ngi liggéey fii ci primature. Amul benn secteur boo xam ne dina ci mucc: du pétrole, du gaz, du phosphate, du zircon, du accord de pêche, du infrastructure. Lépp dinañ ko lëññatu ba mat sëkk. Lépp luñ ci deful ci intérêt Sénégal, ma wax leen ko fii, dinañ ne woon ba ñu ñëw toog, ñu leen lii mënut a nekk, jaaduwut, ñëw leen ñu waxtaan. Su ngeen d'accord ñu waxtaan, su ngeen d'accordul nag dinañu xam fu ñu jaar, waaye dinañ jëlaat suñu yëf. Lii promesse de campagne la woon te dinañ ko def, parce que xam ngeen lan mooy premier. Dama mus a wax président, ma ne ko gis nga mandat bi moo war a nekk mandat bu ñuy régler définitivement un de nos problèmes les plus cruciaux, mooy la question du financement de notre économie et de nos politiques de développement. Réew mu mënul financer ay politique am, yaakaaroo lu dul taxawal plan, jël sa avion dem ci tubaab yi di ñaanaatu ak di leb, réew moomu mënul dem. Ci jamono joo xam ne Yàlla may na la alal gu ne nga tayle ko. C'est-à-dire Sénégal booy seet dafay mel ni ñun ñi ñu jiite dañoo am problème. Yow boo amee or joxe, boo amee zircon joxe, boo amee pétrole joxe, sa suuf nga joxe, jën gi nga joxe, ba nappkat yi amatuñu jën, ba pare ngay wër di tàllal sa loxo di ñaan ak di leb. Est-ce que loolu jaadu na? Moo tax suñu premier problème bu ñu war a régler mooy la question du financement de notre économie, te mi ngi jaar ci mesures yii ñu war a def. Boo jëlee nag région de Thiès, soo seetee ci suñu la vision 2050, dañu ne axe yi ñu tracé ay filières ñoo koy lal, parce que Sénégal mooy réew moo xam ne amul benn filière boo xam ne am nga chaîne de valeur complète. Li may wax nii xaj na seen bopp, bu leen kenn gëm lool ak ni gis ngeen intellectuels yi wala politiciens yu dëng yi, bu ñu leen bëggee nax dañuy ñëw naan leen non, lii c'est trop technique, lii ñu am xam-xam rek ñoo ko xam. Li may wax ni bu ngeen ma dégloo comprendre ko, te xam naa ni comprendre ngeen ko. Dañ leen génneel ay axe, mais axe yooyu dañ koy lal ci ay filières yu ñuy développer, parce que Sénégal amul benn filière boo xam ne am na chaîne de valeur complète. Chaîne de valeur complète mooy depuis extraction bi, wala bu dee mbay mi, depuis buñ koy bay, buñ koy transformer, ba buñ koy commercialiser. Amul benn benn Sénégal boo xam ne mun nga ko jël nga ne am nga chaîne de valeur complète. Réew mu mel noonu nag, réew moomu amul koom-koom, amul économie. Ñun nag suñu mandat dañu ne ñun li ñu jitteel mooy tabax économie d'abord, parce que boo tabaxee économie ba sa mbay dox, sa càmm dox, say ressources naturelles nga téye ko ci réew mi. Fii am na gaz. Ñun biñ ñëwee liñ fi fekk, nee nañu gaz bi signé nañu ay accord, dañ koy liquéfier, mooy dañ koy def liquide, def ko ci ay bateau, génne ko dem jaayi ko. Biñ ñëwee dañ leen ne ñun loolu du suñu option. Gaz bi dañuy def pipeline, jël liñ ci soxla andi ko fii, transformer ko fii ci Sénégal, parce que à l'horizon 2050 tey on a 1900 kilowatts le Sénégal di produire. À l'échelle 2050, il nous faut 10 000 kilowatts de plus. Donc gaz bii la ñu mën a jël boole kook li ñuy def ci les énergies renouvelables.
Loolu ñuy permettre ñu am suffisamment d'énergie pour taxawal des industries ba am excédent, mun a jaay énergie yeneen réew yi. Réew noonu lañ koy defaree. Ñi développé yëpp noonu la ñuy def, waaye ñun lu ñu am tayle ko. Kon ñu ne filière yooyu, il faut ñu tabax ko. Pôle bu nekk nag, pôle bu nekk seet nañu lan mooy ay potentiel am, ñu ne filière yi ñuy tabax foofu lañ koy tabaxee. Fii Thiès, su ma nee Thiès nag, waa Mbour yi di ma wax Mbour ci Thiès sa bokk, région bi laa wax. Ñu ne Thiès lan mooy ay filières yi nga xam ne mën nañ ko fi def ci lu gaaw a gaaw mu jëriñ réew mi. Bu ci njëkk mooy filière des cultures maraîchères. Ku wax maraîchage wax Thiès, waaye maraîchage bi sooxe na lu bëri, dañuy tuur ji bi, dañuy tuur récolte bi fii parce que amuñu sax des chaînes de stockage ou de conservation. Ñaareel bi mooy filière manioc wala filière horticole yi de manière générale. Waaye Thiès, ñëpp xam nañ ni potentiel bi mu am, war nañ développer fii benn filière boo xam ne filière matériaux de construction la. Su ma nee matériaux de construction nag, du ciment bi rek. Defe naa région de Thiès am na au moins benn cimenterie wala ñaar, ñaari cimenterie, Dangote ak Ciment du Sahel, Thiès la nekk. Waaye am na ñetteel, mooy marocain yi, d'accord. Waaye loolu benn la. Tey defe naa am na ñuy fabriquer ay carreaux fii te ci région de Thiès la ñu nekk, parce que li ñuy defaree carreau bi, matière première bi am na Thiès ak yeneen ak yeneen. Moo tax ma ne filière matériaux de construction. Su ñu nee filière phosphate fertilisant, loolu yàgg na am Sénégal, waaye dafa mel ni bu njëkk ba sax amoon nañu ICS, dem ba am Senchim, ñu fexe ba rey Senchim, defaratuñu engrais, defaratuñu dara, daa def ay accord, jël ICS tayle ko, jox ko waa bitim réew, ñuy jël lépp di yóbbu. Kon su ma leen nee loolu dinañ ko renégocier, te ci fan yi dinañ leen woo ñu ñëw toog bu ñu paree càmbar gi. Filière boobu bokk na ci filière yi gën a gaaw a développer Sénégal, te ñu am ko fii, am ko Matam, am ko Daaru Musti, muy phosphate boo xam ne phosphate de qualité la. Est-ce que xam ngeen ni Maroc phosphate moo ko développé? Maroc amul pétrole, amul gaz, amul, amul, amul. Waaye bi ñu toogee ba ñoom gis ni te ñii ñu jox tey ICS, est-ce que xam ngeen ni ñoom ñoo yoroon phosphate du Maroc bi? Waaye marocain bi ñu toogee ba roi bi gis ni lii baaxul ci ñun, daf leen fa jëlee, nationaliser phosphate bi. Tey premier facteur économique ba ñu tabax ci ay université technique mooy phosphate. L'Office chérifien du phosphate, c'est l'une des plus grandes entreprises d'Afrique aujourd'hui. Ñun ñu am phosphate depuis longtemps, tayle ko, ñu koy génne ci réew mi. Kon filière phosphate et fertilisant, filière industrie du verre, ndax zircon ngi fi ak leneen ak leneen. Et enfin tourisme. Su ñu nee tourisme nag, ñëpp dañuy jàpp tourisme balnéaire rek, ndax Salé ngi fii ci biir Thiès. Waaye am na aussi le tourisme religieux, ndax Thiès dëkku diine la. Tiwaawan a ngi fii, Njaasaan a ngi fii, Thiénaba ngi fii, Kër Maam Alaaje ngi fii ak feneen ak feneen. Kon war nañ ko fee mën a def. Kon Thiès it mu am lu ñu fi démarré te ñun ñu bëgg koo accélérer, mooy plateforme logistique et hub aéroportuaire. Ndax soo bëggee def port de Ndayane ak port de Bargny, lay logique mooy nga fexe ba benn pôle urbain daal di soqiku ci gannaawam, muy un des projets importants. Industrie extractive et manufacturière, nouvelle ville pétrochimique. Parce que wax naa leen léegi ni gis nga pétrole ak gaz, lu mel ni pétrole, li ñuy wax produit dérivé du pétrole moo ëpp valeur foofu sax yenn saay pétrole bi ci boppam. Ndax kuy suivre évolution àdduna xam ni pétrole mi ngi baissé, gaz gi moo ëpp valeur fuuf pétrole. Waaye li nga mën a jëlee ci pétrochimie à partir du pétrole ak du gaz, nga xam ne mën nga ci defee urée, loolu moo ëpp valeur te ngay defee ay industrie, te potentiel baa ngi fii ci Thiès.
Ñu ne nag la jëm ci les industries agricoles et l'agro-industrie, potentiel bi yëpp mi ngi ci Thiès. Lii moo nekk ci vision 2050 bi ñu leen présenté keroog, waaye ñu faram fàcce ko ci plan d'action gouvernemental bu 5 at yi 2029, faram fàcce ko ci li ñu tuddee master plan 2034, waaye la ci des doon ay échéance de 10 ans, 10 ans, 10 ans. Lii nag lu ñuy liggéey la ci anam goo xam ne faw rek population bi comprendre, xam fi ñu bëgg a jëm, ñu ànd ak ñun, seen tànk suñu tànk, parce que dafa am lu war a jeex ci réew mi. Fal nit ba pare, raxasu si, dem toog ne sama yoon new ci, na ma régler lu ma lekk ak lu ma naan, waaye sama yoon new ci. Déedéet, réew dafa am nu muy doxee. Dama wax léegi problème financement. Réew fan lay jëlee lu koy doxal? Li ñi dañ naan état, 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 état. Président Bassirou Diomaye Faye yorul lu mu mën a dundalee 10 ci yéen sax, waxuma laa lu mu gérer problème yépp. Waaye état dafa am fu muy jëlee ay revenu am. Bi ci njëkk mooy l'impôt. L'impôt boobu nag nañ ci def réforme, nañ ci def réforme ci fan yii, ndax dama wax ni l'impôt gi gën ci l'impôt gi mooy bi nga xam ne la ñuy fayeeku yemamaay na, waaye ñëpp daje fay ko. Moo gën nga jël ay taux yu kawe te ñenn rek a koy fay. Waaye bi ci njëkk mooy l'impôt. Réew mi la gën a mën a fay l'impôt moo la ëpp capacité. Ñaareel bi mooy li nga xam ne mooy li la Yàlla wërsëgale ci ressource naturelle, nga gérer ko bu baax. Ñetteel bi waroon doon loolu sax du levier de financement ci boppam, waaye mën na jàppale économie, mooy nga am sa monnaie boo mën a gérer mu méngoo ak sa économie. Loolu ci lu ñuy financer réew la. Ñetteel bi mooy li nga mën a jëlee ci contribution yi jóge ci les ressources longues, comme li nekk ci IPRES wala caisse sécurité sociale ak yu demee noonu, ñu utiliser ko, wala li ngay ubbi te temps yi nañ ko def nag, mooy li ngay ubbi ne Sénégalais yi: ah, man de bëgg naa defar telle infrastructure, bëgguma ko lebe ci biti, waaye damay émettre li ñuy wax patriote bond. Yéen a ngi dégg ay euro bond, ñun bëgguñu koo jële ji Europe. Patriote bond laa bëgg, bëgg naa 500 milliards. Yow waa diaspora, yow mi ne Sénégal, yow ak yow ak yow. Léeg-léeg mu ne infrastructure yoo xam ne da ngay dugal sa xaalis, mu jur ñu delloo la sa xaalis. Kon lii bokk na ci li ñuy financer économie. Bor doog a ñëw nag dem di lebi ci feneen fu bokkul ak foofu. Waaye yi ma njëkk a tënk yépp, kan moo koy doxal? Citoyen bi moo koy doxal. Am na ku ne léegi nañu créer emploi. Xam nga emploi lu koy créer? État nu mu bëgg bëgg jël dafa am fu mu yem. Tey masse salariale bi, li ñuy fay ci salaire, état di ko fay, dépassé na 50 % ci budget bi. Kon lan moo des pour nga tabax ay école, nga tabax ay industrie? Première vocation état du employé, waaye état day créer les conditions pour ay entreprise juddu, entreprise yooyu ñooy créer des emplois. Ci loolu la ñu jublu. Kon fi ñu bëgg a jëm, fi ñu bëgg a jëm leer na naññ ci suñu bopp.